Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Modou Lo, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat, waaw, le grand, maa lay ziar. Boyka, Boyka moo ñu won ginnaaw. Boyka ka ak Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo moo jàkkaarloog ñun. Waaw, deuxième combat de la soirée. Boyka face à Bébé Modou Lo. Boyka moo ñu won ginnaaw nele. Bébé Modou Lo moo jàkkaarloog ñun. Boyka face à Bébé Modou Lo. Deuxième combat de la soirée. Aujourd'hui samedi 25 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure Diender Production organisé. Boyka, Bébé Modou Lo. Waaw, deuxième combat de la soirée. Boyka moom moo ngeem lu weex li. Bébé Modou Lo moo nekk nale. Boyka face à Bébé Modou Lo. Boyka face à Bébé Modou Lo. Deuxième combat de la soirée. Aujourd'hui samedi 25 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur. Boyka face à Bébé Modou Lo. Waaw. Boyka face à Bébé Modou Lo. Boyka face à Bébé Modou Lo. Waaw. Boyka face à Bébé Modou Lo. Yana. Yana. Bu jeexee rek wax ma. Boyka, ah, arrêtez, arrêtez, arrêtez. Aya, jëlal sa micro.
Bébé Modou Lo.
Waaw.
Jox nga ma ko.
Demal, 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 demal. Boyka face à Bébé Modou Lo wala supprimé wul.
Mi ngi noonu Boyka, Bébé Modou Lo, ñu ngi noonu ndeysaan.
Boyka face à Bébé Modou Lo. Eh, attention! Wow! Bébé Modou Lo daan na ko! Bébé Modou Lo yee daan na ko! Bébé Modou Lo daan na Boyka! Bébé Modou Lo daan na Boyka! Bébé Modou Lo bu Lansar bëre na bëre bi, daan na Boyka. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Boobooy deuxième combat de la soirée. Deuxième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, Bébé Modou Lo, écurie Lansar, daan na Boyka. Boyka bu écurie Xéwal gi, Bébé Modou Lo daan na ko. Aujourd'hui samedi 25 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure. Diender Production moo organisé. Bébé Modou Lo bëre na bëre bi, daan na Boyka, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, jëlal loolu, jëlal loolu. Coach Moussa Ndiaye moo koy coaché. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Waaw, Bébé Modou Lo daan na Boyka. Bébé Modou.
Aja Bébé Modou Lo, nuyu naa, ziar naa.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi sant waa écurie Lamsar yëpp, di gërëm Père Moussa coach, di gërëm Max Mbergane, di ñaanal Tidiane Faye suñu papa. Combat bi mu jëm moom naan di Fall, Yàlla may ko ci ndam.
Mais nañ ñëw ci combat bi tuuti, di nga bëre.
Waaw, man damaa mën a bëre. Nee naa ko maag yow du lambu ku yoroo ci ron tànk Tidiane Faye.
Tax nga waxoon ko loolu?
Déggoo li ma la wax, li waa Lamsar def ci man la. Ay ndaanaan na fa nekk, barki Seydina Mouhamed, du man kese. Billahi wallahi wa taalaahi.
Mais foo jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy nañ ma jox ci mbër yi mag yi.
Comme ñan?
Ñi ñoom ay basoka ñooñ laa soxla, wala Lac de Guiers 2 mi.
Ñeme nga loolu?
Moo kii du tus.
Wala caméra.
Billahi nañ ma jox Lac de Guiers 2 mi. Déggoo ma de, Lac de Guiers 2 mi nañ ñu ko jox, day niil, nañ ñu ko jox ñu daan ko.
Daa am lu ñu la dee lu ñu yëgul wala?
Déggoo ma.
Daa am lu ñu la dee lu ñu yëgul wala?
Non, dañoo gëm suñu bopp, ay xale lañ nekk, ay ndaw di liggéey. Ñun li ñuy teg suñu bopp, ñii tegatuñ ko seen bopp. Ñii naan glace lañ fi nekkee. Billahi wallahi taala naan.
Santal gërëm.
Waaw, maa ngi sant waa Caaro yi, waa Yëmbal, Mbawarga, di gërëm waa bool bi, di gërëm sama mafia bi, ancien garage mécanicien, ñoom Babacar, ñoom Youssou Suudu. Maa ngi gërëm waa Europe ñëpp, jàppale nañ ma ci combat bi. Di gërëm sama boy ñoom Modou, ñoom Ibrahima boutique, maa ngi leen di gërëm, ñoom coach Ñoom Pape Niang, ñooñu dañ xoolal yoruñu dara, mais billaahi wallaahi seen 10 ak seen 5 yëpp mën nañ ko jox.
Mbër bu ndaw metti na.
Waaw torop, billaahi wallaahi combat bi dama cee ñàkk jàppale. Li newoon sama wéef lépp dama ko wit def ko ci combat bi.
Waaye rëccu woo ko.
Bëgg ndax bëgg ndam. Maa ngi gërëm ñëpp ñu may jàppale, di gërëm ñi may àndal sama gaay yi, di gërëm ñoom riigu riigu, di gërëm waa Casamance nag, du ma leen fàtt ndax dama faa may nit. Waaw, di gërëm ñoom bul comprendre, ñoom Muntaxa Fallou, ñooñu maa ngi leen di gërëm, ñoom Kéemaan Dia, aw ma seen fay. Di sant Père Moussa ak Père Max Mergane, ñi dañ maa taxaw. Kii bu ma amee combat day ñëw ci man di ci sonn, xoolal may moromu doomam muy bàyyi lépp di jugee Grand Yoff di ñëw ci man. Maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam. Di gërëm waa Tiwo ba, aw ma seen fay, waa Tiwo ba, aw ma seen fay.
Dañ lay jaajëfal, xoolal dañuy programme ñëw émission ñu.
Waaw, loolu nga war a def. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Jërëjëf.